Bu ko defee ñu jublu directement ci li nga xam ne mooy actualité bi fale ci Kaba Ndour. Ginnaaw bi loolu lépp jàllee ba ñu tabaat Serigne Fallou Fall, rumeur yu bari dafa jóg, ñu ne ci say militant da ci am ñenn ñoo xam ne dañoo demoon fale ci Kaba di xeex ak waa Kaba, bu am ñu jot a gaañ, ba nit ñi doon wax sax ne Serigne Fallou Fall moom ci jëmi boppam dañ ko jàpp yóbbu ko police. Donc nag ñun bi ñu ko déggee ci la ñu def suñuy pexe boo mën a am jotaay bi ak yow. Comme yow yaa ngi nii toog di Serigne Fallou Fall, di maire Ndiéyène Sirakh, ñu balaak askan wi nga leeral loolu nan la demee.
Jërëjëf Serigne Mbaye. Xam nga commune de Ndiéyène Sirakh 37 villages la, nekk itam 21 amoo. Yàlla dénk ma ko, ma yilif ko 2009, dellu yilif ko 2014, dikk di leen yilifaat nii ci 2022. 37 dëkk yooyu yëpp ak 21 amoo yooyu yëpp la Yàlla dogal ma bëgg leen, la Yàlla dogal ma yéene leen jàmm, la Yàlla dogal ma bëgg faa def dara. Yàlla dimbali na ma ba fii ma toog, amul fenn fooy dem ne ana lu fi Sëriñ Fallou def te neewuñu la lii ak lii ak lii. Gis nga, boo xoolee réew mi, ñi ngi entre 60 52 ci taux d'électrification rurale. Man sama commune maa ngi ci 88 fi mu nekk nii ci taux d'électrification. Fi mu nekk nii ñeenti village rek moo ma dese yoo xam ne amagul courant. Réalisation yu bari def naa ko ci commune bi. Kon Kaba benn village la ci 37 dëkk yooyu ak 20 hameau yi ak benn. Te itam 2009 bi may laaj commune bi, Kaba bokk na ci ñi gënoon a dugal seen loxo ci liggéey pour ma jot ci commune bi. Kon ameel naa leen njukkal. Ba fii mu nekk nii itam samay responsable ña nga fa. Boo xoolee résultat yi xam ne malgré am na candidat bu fa dëkk, waaye samay militant nga fa te taxaw nañu bu baax ci ya am ci man yaakaar wateel ma. Gis nga commune u Ndiéyène Sirakh, dama séq ak ñoom lu dul politique. Man nag politique dama ko jàppe muy jihaad fi sabilillah. Dama jàpp ne jihaad la ci yoonu Yàlla. Loolu it moo ma ci dugal, ndax salawaatullahi wa salaamuhu alayhi dafa wax ne man ballaxa za sultaanin xaajata man la yastatiu iblaaquha wajabat lahu aljanna. Dane ku jël baatu ay nit, njàmbatu ay nit, yóbbu ko ci pouvoir bi, nga xam ne ñoom mënuñu ko woon yóbbu, nga yóbbu ko ba mu faju, man mii seen borom danaa la defal aljana. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi waxaat itam ne sayyidul xawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi boo ko dee seet mooy ki leen di liggéeyal. Ak yeneen i hadis, yeneen i hadis, yeneen i hadis. Suñu borom wax ne taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, ak yeneen i aaya, yeneen i aaya, yeneen i aaya. Loolu moo tax ma dugal sama loxo ci biir politique. Yàlla dogal na it commune bi yépp menn man ak ñi ma bokkal maam, nun la ci Sëriñ Tuuba yar suñu maam. Ba mu ko yaree mu dëkkoon Njàmbur it, daf ko ne daf ko yabal si fii, ne ko fi la la sa boroom liggéeyloo. Gis nga liggéey boobu nag yemul ci jàkka, yemul ci kaamilu alquran, yemul ci kurus, waaye liggéey bi dafa yaatu ba taxawu doomu aadama yi bokk ci. Ma bëgg a taxawu doomu aadama yi, bëgg leen dimbali. Loolu moo ma dugal ci ëttu politique bi, parce que jamono ju nekk dafa am lu mu laaj. Kon mënuma seppi benn dëkk di leen bañ, mënuma seppi benn dëkk itam di leen xeex wala ma di leen jiiñ tuuma. Kaba ni ma bëggee Nduuf gi noonu laa ko bëggee, ni ma bëggee Njiyeen Sarax noonu laa ko bëggee, noonu it laa fay demee. Li am nag mooy man ñi ma xam ñépp xam nañ ne saa bu ma defee élection ba gagné ba ca suba sa, parce que masuma def élection perte. Macky Sall ak Idrissa Seck nag jàkkaarloo nañ fii, Idrissa gagné ko, waaye man masuma def élection perte. Saa bu ma defee élection ba gagné, bu suba saa damay def benn karawaan wër population yi, gërëm leen. Bi ma defee ren élection ba gagné ngañaay lu rëy, bi ma xëyee ci le 24 ma organiser convoi pour wër population yi. Bi may dem 20 oto ñi ngi ànd ak man. Ma wër 19 villages. Bi ma wëree 19 villages, remercier leen. Léegi village bi ma mujje muy Njongeen, Kaba moo sës ci moom. Ma dugg nag Kaba parce que fa la sama deuxième adjoint dëkk, moo àndoon ak man. Ma dem ba këram nag ci boulevard bi, sant ko, gërëm ko, départ. Bi ma déparé bay dem nag, Foofu lañ ma dabe, xamal ma ne ma ñi ngi sànni ay xeer, gone yi ñi ngi xeex ak ñoom. Ma wàcc pour jël leen, ñu ñëw jël ma ne ma doo dem foofu. Bi ñu fa jógee nag ba ñibbisi, ma dem Thiès ci sama kër, ay 23 heures et quelque ci la ma benn jigéen woo, xamal ma ne ma xeex am na fa, ne man yëguma woon ne xeex am na fa. Mu xamal ma ne ma xeex am na fa, yónnee ma ay message itam yoo xam ne ay film la ak ay photo la ak ay vidéo. Alors bi ñu xëyee, ñu téléphoné ma, yëgal ma ne porté nañu plainte six cinq personnes yu bokk ci samay nit, ba ñi ngi leen woo ci gendarmerie bu Xombal. Ay 11h30 ma dal di jóge Thiès ñëw ci gendarmerie bi. Bi ma dikkee, ma fekk ñooñu foofu ñu toog. Ma dugg laaj commandant bi, mu ne ma commandant brigade de recherche moom mooy moo leen yore, dafa dem Kaba, nee na mi ngi ñëw. Ma toog xaar ko. Bi mu dikkee, ñu waxtaan tuuti, mu ne ma dama bëggoon ñu dem Thiès eggale foofu enquête bi. Ñu àndandoo dem Thiès. Bi ñu demee, ñu toog, am na koo xam ne dafa fàtte woon portable am, ñu ne nañu ko jëli. Bu ñu ko jëlee dinañu ci xam dara. Ñu woo ko, daal di dem gendarmerie Xombal jël ko, andi ko. Bi mu ko indee, ñu déglu ko. Bi ñu ko dégloo ba noppi, ne ma man ngeen dem ñibbi. Ma daal di ànd ak militant yooyu, parce que militant yi xamoon naa ne defuñu dara, ndax bi may discours ñi ngi ci sama wet. Ma ànd ak ñoom ñi dikk ba Kaba, ñu dem seeni kër ñibbi. Man ma ñibbi si Nduuf fii. Bi ma dikkee nag, ci laa dégg bi may départ, ci laa dégg ay ñu wax ma ne daal fokk nga ñëw parce que wax nañu ne dañu laa arrêté, wax nañu sax ne dañu laa menotté. Ma bëgg nag ngeen xam ne man chef religieux la, imam la ci juma bi gën a mag ci commune bi, ambassadeur itinérant la, maa di meeru Ndiéyène Sirakh. Jàpp ma ne gendarme bu ma xalaata menotté am na ci Sénégal. Kooku moom kenn ñemewu ko. Jàpp naa ne it kaso moom Yàlla mën na ma ci musal, parce que du ma def lu cay yóbboo, du ma wax lu cay yóbboo. Histoire am na Kaba, man yëguma histoire bi, ci 11h23 laa ko yëg. Am na ñu sànni ñi ma àndaloon, ñooñu dàq nañu kooku mu dugg ci kër, dugg nañ ci biir kër ga, réagir nañ fa, wax nañ ne toj nañ fa ay télévision, xaañ nañu fa ay nit. Mais ñoom xamuñu ñooñu ñi ko def, man it xamuma ñi ko def. Ñi ñu porté plainte defuñu dara, parce que man xam naa ne ñooñu defuñu dara. Man mi ko yëgut itam defuma dara. Ñoom nag yóbbu nañu mbir mi ci yoon. Xam nga yoon moom, boo demee porte plainte kii, porte plainte kii, foog mu laaj la. Bu la laajee foog nga tontu. Loolu la ñuy tudde enquête. Mais jàpp kenn amu fa, amul ku ñu jàpp. Jàppuñu waa Kaba, jàppuñu ma, jàppuñu kenn. Le commandant brigade recherche moo def enquête am, moo nu yebalaat nu ñibbisi. Loolu nag wax ju ñaaw la joo xam ne ki mu jóge xam naa ko, ki mu jóge xam naa ko, waaye awma ci soxla, parce que wax joo xam ne du dëgg te boo ko waxee ci suba si balaa ngoon mu dañ, jooju amut solo. Parce que man sama kër laa xëyee gi ci Thiès ñëw ci gendarmerie bi, sama kër gi ci Nduuf laa fanaan. Donc foofu moom population yi xam nañu ne kii kenn jàpp ko. Manote nag bu ñu ko waxee nit ñi, ku xam Sëñ Fallou dana xam ne loolu moom du dëgg. Voilà.
Am na solo Serigne Fallou, wax ji am na solo, leeral yi aussi am na solo bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee, lu ne fànn kenn du ko jeex. Serigne Fallou Fall mi ngi doon wax naan police daf koy jàpp. Tey moom lañ toog nii sax ak moom jotaay waxtaan, di ko félicité waat encore une fois ci ndam lu rëy li nga xam comme ni mu ko waxee am na ko fii ci commune bu Ndiéyène Sirakh. Xanaa bu loolu weesoo, ñu bàyyi ko mu def kaddu gu mu jam bu ko defee.